Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.
Bi nga waxoon noonu, waxal li nga waxoon.
Sàcc moo damay sàcc, waaye bu ma sàccee jàmm gën, du ma jaay jàmm gën, feneen laa koy jaay. Man loolu moom nangu na. Loolu moom du ma
Boo sàccee Diamaguène, fii ngay ñëw di jaay. Boo sàccee fii nag, fooy jaay?
Fii dama fi mës a sàcc dara. Man fii bagage ay bagage moom ma fi andiloo. Bu fekkee ne loolu du ma jël.
Waaw, li mu fi jël léegi nga ne mosoo fay sax dara.
Fi bagage laa andi fii nii ñëw ba fii.
Bolok bi nga jël
Koro bi nga ñëw fi di bëgg a tëb, ñu gis la nag.
Boobu dama kaa nekk di koy yee. Man xamoon naa comme fii lay tëdd.
Da ngay dul de.
Jaa mën a fen.
Yow kay xamoon ne fii lay tëdd.
Da nga may déglu.
Boo xamoon ne fii lay tëdd,
Beneen booyam mu ndaw bi laaj ko ndax booyam mu ndaw bi du laaj ko ndax booyam mu ndaw bi dafay fanaan. Beneen booyam mu ndaw bi laaj ko loolu.
Man mii dama fiy fanaan.
Booy bu ndaw bi laa gisoon keroog bu may ñëw, bu may andi suma feeraay, ma gis ko muy tijji bunt bi, muy sëlëm. Ma ne kon kii bu ma ñëwee, bu ma andee suma feeraay, damaa wiiri ba fee woo ko salaamaaleykum, ma ñëw ba fii nii taxaw.
Loolu yëpp affaire business la pour bu ëllëgee boo ñëwee nga taxaw fi salaamaaleykum. Boo
Yow nga xam ne maa ngi fanaan ci biir, après nga ñëw yëndu sama bloc bi, dama teg ko ci buntu kii bi. Ah, loolu ci dëgër fit la bokk wala ci lan?
Boy Toumane, waxal ak kii moo gën. Boy, waxal ak kii moo gën.
Xoolal moom mi ngi wër përëm de.
Waxal dëgg bi, boy. Bu nekk fii di def yëfu dof dof lu, waxal dëgg bi, boy.
Dañ ko liggéey ci Kii dañ ko liggéey. Non, gars yi ñoo def ci WhatsApp bi nee na ku ñu jàpp dem yóbbu police fekk.
Booy kay encaissé sa six coups yi yow.
Ñaaw yow man.
Xool nañ ko yane bëy yi bi mu ko sàccee. Booy, gis nga ko nga kii ni mu ko yane bëy yi.
Waaw, même bloc bi tamit ku ne dina ko yëkkati.
Seen ni mu yanoo bëy yi.
Grand bi comme man door na ma kay na jàll man bàyyi naa côté bi bu ma fi jàllaat. Ah, jël leen xeer ngeen tuus ma ko, ma dee benn yoon. Man maa la nga tudd, jël leen ay xeer ngeen tuus ma ko.
Mais ñun ñu ñoo ñëw mooy suñu
Yaan ñam yëpp nekk.
Ñëw leen doon sàcc, ñëw naa ab dof la woon.
Njóogu lan doon sàcc.
Waaw, ñëw dañ doon sàcc.
Ñëw bi ñëw ba may mu reñu baal la ñu grand.
Booy.
Pompe booy ba ngay pompe sigi waale, loolu du pompe de. Pompe da ngay pompe ba pare sigi. Booy, sigi leen, da ngeen di pompe ba pare sigi.
Ñii duñ fi jógee.
Da ngeen di pompe ba pare sigi. Il faut ngeen entraîner.
Xool waa kër gi, buñ fi wàcc koro dañuy wàcc bunt bi rek, ñu xëy ñu sàcc ko.
Pompe rek.
Ñu tuxu si bees nii.
Pompe rek.
Waaw, ñu ñëw dañ koy yenu, dañ koy yenu rek dem.
Ñi néew doole ci néegu sëy ak ñi nga xamee ne dañuy gaaw a daanu, yéen lay waxal. Garabu ngóora nay dëgër ñëw na ngir saafara seeni jafe-jafe. Ñu liggéeyee ko ci biir réew mi, amul benn effet secondaire ak efficace ci gaaw a daanu, roof la kàttan ba madam am satisfaction.
Mi ngi noonu, seen pot yaa ngi noonu, yomb na lool. Bu ngeen wootee ci numéro boobu noonu, incha Allah di ngeen jot ñi nga xam ne ñooy leen koy jaay, ñu jaay leen ko ci prix yu yombo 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 yomb. Mi ngi noonu, ay pot la yoo xamante ni fii lañ ko defaree ci biir dëkk bi. Day yokk sa awra ba mu dëgër, da koy yokk, da koy dëgëral.
Amis internautes, salam alaikum. Veuillez vous abonner sur votre chaîne Dakar Plus et n'oubliez pas d'activer la cloche de notification. Vous aurez des informations en temps réel ici au Sénégal et à l'extérieur.